Lamine, yow lan moo la dugal ci combat bi ngay def, combat góor jigéen, lan moo la ci dugal?
Waaw, xam nga mbirum borom ñaari tur yi, booy xool moom moo nekk seul xeetu bon bon bi nga xamante ne moom la lobby yi nekk ci àdduna bi di investir ay milliards et des milliards pour mu gën a law. C'est-à-dire lu bon la, comme viol ni mu nekkee lu bon, comme assassinat, rey nit ni mu nekkee lu bon. Mais ñoom yooyu yëpp, bon bon yooyu yëpp, ñoom contre nañ ko, d'accord, parce que nangu nañ ne que yooyu baaxul, muy ay viol, muy ay assassinat. Mais mbirum homosexualité, ñoom dañ ko bëgg a considérer comme lu normal li nga xamante ne comme ñu ne góor ne jigéen, dañoo war a wax góor jigéen. Est-ce que comprendre? Ñoom loolu mooy seen projet quoi, pour que ni ngay déggee góor mu nekk loo xam ne lu am la te lu nit ñi nangu nekkinam la, ngay dégg jigéen nit ñi di nangu ne loolu lu war a mën a am la. Noonu lañ bëggee teg seen programme pour à l'avenir, d'ici 50 ans, di insérer seen agenda pour que d'ici 50 ans ñuy wax góor di wax jigéen di wax góor jigéen, sans pour autant que mu blessé kenn.
D'accord.
Léegi nag loolu nag nekk loo xam te ne islam daf ko xeex. Déjà benn christianisme aussi tamit xeex ko. Sénégal ñu nekk 95% musulmans, 5% chrétiens, ñaari diine yëpp di ko xeex. Léegi nag ba fa war a mën a am ay ndaw yoo xam dañuy porté wu volontaire xeex loolu, parce que nekk na xeex boo xamante ne aussi tamit ni ko nit ñi di xeexee dafa doyul, c'est pas assez. Dafay laaj aussi tamit ay nit, ay benn Lamine Kàngam solo na sax yeneen Lamine Kàngam yoo xam ne dañuy ñëw taxaw jëmmal xeex bi, constant ci xeex bi, def ko uniquement seen xeex, bañ ko boole ak leneen, bañ ko boole ak politique wala beneen affaire, mais limité wu ci xeex bi pour que ñu mën ci am ndam. Sinon yaakaar naa bu fekkente ne nit ñi taxawuñu, ñu concentré wu ci xeex bi, ñu song ko. Pare du ma tàgg sama bopp, mais comme par exemple Lamine Kàngam mi nga xamante ne moom à chaque fois mi ngi ci nekk, di ci nekk, di ci nekk, musu cee wàcc. C'est-à-dire noonu lañ soxla aussi tamit yeneen acteurs yu ñëw mën a taxaw freiner loolu. Sinon rek, sinon d'ici 2026 rek dinañ gis lu ñu jaaxal, parce que après xam naa dinaa la ko wax si biir émission bi, 2026 incha Allah, lobby LGBT yi gën a mag a mag ñu ngi waajal ñëw fii Sénégal.
Loolu boo ko waxee dinaa ko gëm, ndax am na loo fi waxoon te dem nañ ba egsi ci ba loolu jàll. Mais Lamine, est-ce que xam nga lii la ci mën a fekk ci xeex boobu ngay xeex? Ndax li nga bëgg a xeex, ku ko mës a bëgg a xeex, am nga indi nañ la ay jafe-jafe, soit ñu exilé la, génn la réew mi, wala ñu jéem la raylu, wala ñu jéem la dugal yu mel noonu, jéem a tëj sa làmmiñ. Man nag bi ma ko déggee, gis Lamine di la seetaan, man nee naa personnellement, man Lamine mi ma gis du ragal, te Lamine mi ma gis, combat bi mu déclenché, xam naa ne dana ko eggale. Gëm naa ne saaga ndey yin koy saaga ndey wala menacé yin koy menacé, gëm naa ne du tax loolu Lamine tegg ci tànkam. Man perso loolu man sama jàngat la man.
Dëgg
Parce que nag sëñ Abdoulaye Mbacke dafa wax ne nit boo gisee lu ñaaw te mën koo dindi, na nga jóg dem dindi ko sa loxo. Bu fekkee mënu koo dindi ak sa loxo, na nga ko dindi ak sa làmmiñ. Bu fekkee ne sa làmmiñ mënu ko dindi, na nga ko mettitlu. Donc mu mel ni kon yow yaa ngi ci bu baax, parce que keroog gis naa la nga dem taxaw di ko xeexal. Donc yaa ngi koy jëfee, yaa ngi koy wax sa làmmiñ. Donc macha Allah, ñu la ci encouragé baax a baax. Waaye mu mel ni fan yi dama gis ay góor jigéen yu nekk Europe ñoo xamante ne nii amaana ñoom, yow li nga sañ a def, am fitu def ko, nga xamante ne yaa ngi si réew Sénégal toog di ko xeex, ñoom tey ñu daw ba dugg Europe. Parce que boo xoolee tey kaawu Pape Mbaye, ñëpp xam ne moom fu baax la jógee, parce que papaam di rakku papaam, kooku tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon tagg yonent bi. Donc ñoom ku leen xamul ci réew mi, ku ne dégg nga leen, ay Moustapha Mbaye ak ñooñu. Donc mu jug rek moom jël ci yoonu boppam bii të nekk góor jigéen te nëbbu ko benn yoon. Loolu tax Sénégal ñu génne Pape Mbaye, wala boog moom mu daw génne boppam rëcc, ndax xam na ne bu toogoon Sénégal, gars yi dañ koy rey, dañ koy faat, parce que Sénégal ñun xamuñu loolu ku koy fësal carrément. Moom nag mu daw génn. Léegi nag nangami at mënta ñëw Sénégal. Kooku xam nga ne xolom mënta neex ci sénégalais yi, xolom mënta neex ci kuy combattre ci kuy góor jigéen, parce que wax dëgg Yàlla dafa neexul dëkk bi nga xam te ne fa nga juddoo, màggee fa, yaroo fa, tey nga dem ba mënatoo faa dugg, say morom nekk fi, yow am mënatoo, amatoo benn foo mën a jaar pour ñëw Sénégal. Non seulement Pape Mbaye heure bi waroon na fekk mu am jabar am doom, amut jabar amut doom. Te man am na lu ma xam ci histoire am, parce que moom déjà bi mu demee États-Unis, li ngay wax ci affaire yàqataan pour wan na la li ngay combattre moom du ko mën a neex, parce que dama gis muy dal sa kaw moo Kaliphone Sall.
Ñoom ñaar ñëpp dinaa ñëw ci moom, ma gis ko muy dal sa kaw. Donc Pape Mbaye, ma am lu ma xam ci moom, parce que ki naan benn femme bi naan Koura Macky, kooku Sénégalais yëpp xam nañ ko. Koura Macky moo fatoon Pape Mbaye fële ca Amérique, dalal ko këram. Bi Pape Mbaye demee foofu, Koura Macky jox ko kër gi, yaatal ko, di dem di liggéey di ñëw. Koura Macky comme dafa amoon doom bu ndaw, doom bu góor, Pape Mbaye doon yàqataan doom bu góor bi ba nu jàpp ko ci. Bi Koura Macky ñëwee yóbbu ko police, ñu téye ko. Bi ñu demee ba mu commencé taxaw tribunal, ci la Pape Mbaye ne moom daal jotul egg ci xale bi, mais da doon làmb weena mi, nee na da ko doon raayal dënn bi quoi. Tu vois, xam nga kon loolu waxu tappale la. Xam nga wax ju àgg moom bu eggee rek dofa ko moom, comprendre nga? Kon jarul muy àgg. Kon dafa kalaate na Sénégal, kalaate na Amérique, ba mujj dafa changé turam. Fi mu toll nii Pape Mbaye, boo demoon Amérique da nga naan Stéphanie, Stéphanie la tudd. Kon tuddul Pape Mbaye, Stéphanie la tudd. Kon xam naa ne yow ñooñu sax amaana yooyu ñooñu doo leen nawloo, te yaakaar naa ne ñooñu mënuñu laa menacer. Te bu yàggul dara tamit am na lu fi amoon ba amoon fi crime ban tëjoon fi ay nit kaso. Loolu enquête boobu mi ngi en cours, buggaguma ci waxagum, mais enquête boobu incha Allah rabbi bu paree moom Pape Mbaye, soit même buñ ko mënta jëli comme am na national, mais xam naa ne kaawam dana gën a critique, Gambie sax dootu fa jaar, parce que dafa ki naan Pape Medina ci boppam ak Pape Mbaye du ñu ñaar, maanaam kenn nan. Moo tax moom bi loolu amee mu génn di live, di live ki nga xam te ne mooy Nabou Leye, di ko saaga guddeeg bëccëg, parce que buggul Nabou Leye génn, yaakaaru ne Nabou Leye du génn, parce que Nabou Leye li mu ko xamal jàpp ne bu génnee bu ko waxee àdduna tukki wala ñu bëri bàyyi ko. Léegi nga gis naa ne ñooñu tax man la di la saaga, ku mel ni Kaliphone Sall moom it nga xam te ne nguur gi bees gi dafa ñëw rek toog mu jël ay papier am daw, parce que maye noon ko passeport diplomatique, tu vois. Jotoon na fi violé benn xale bu jigéen ku naan ku ñuy wax Adja Thiaré, ñu tëj ko ci police, mais un mois nu ko ci tëj, jotul tëdd lu bëri. Te xam nga boobu kon justice deful liggéeyam, te xam na ne bu toogoon ci réew mi loolu lépp mën nañ ko ci tëj. Jël na yaayu Ousmane Sonko taf ka di ko saaga, di ko saaga, di jaar fu ñaaw, ba tax na moom xam na ne lu tax mënta toog Sénégal. Jàpp naa ne yow ñaar ñooñu xam naa ne nawloo woo leen, mais damay wax rek seen histoire juste que ñoom fi nga xamante ne maanaam seen jaar-jaar la. Dañ leen di fay nag, parce que bi coow li amee man am na ñu ma contacter pour uniquement pour fay ma xaalis, man ma attaqué la, dal sa kaw, wane ne yow li ngay wax du dëgg. Maanaam man comme influenceur la, maanaam far ci côté bële, maanaam attaqué la, mais man dafa ci am.
Mais sëñ Bara, baal ma, xoolal, dama bëgg bu fekkente ne am na ñuy enregistré live bi, ñu enregistré lii, fi ñu ko mënee dagg ñu dugal ko, comme ça ñu mën a comprendre quoi, ñu bëri mën a comprendre quoi, ñu ko mën a dagg quoi pour dugalaat ko, s'il vous plaît.
Jeex na, ñu ngi koy dagg.
Ñëwal.
Gaa ngi koy dagg. Gal seen a ngi fi, waaw, gal seen a ngi fi, comprendre nga? Uniquement man pour fay ma, pour man ma jàppal leen ñoom ci xeex bi, pour yow attaqué la, yow mii wax ne sénégalais yi li ngay wax du dëgg parce que lii complot la. Mais man du ma def loolu, parce que nit ku ne am na ci loo xam ne dara jarul ko, ndax man dama am ay doom, te samay doom ñenn ñi dañoo nekk daara, te samay doom yooyu tey bu ma yëgoon ne tey benn sëriñ def na leen naka su dul noonu, man sama wàll bopp maa koy jëflanteeg ñoom ba keroog ma leen yóbbu police. Donc kenn ku ne, nit ku ne da nga koy natt sa bopp, te am na ci loo xamante ne boo ci dee hypocrite bu la ci dugalee wala seytaane bu la ci dugalee, Yàlla mën na indi natt boobu mu dal sa kaw, yow teg ko sa doom wala mu teg ko sa rak, Yàlla xool ba xam yow naka ngay réagir. Moo tax man lu bon du ma ko promouvoir. Sama mbon eggut foofu. Bu dee ci wàllum showbiz nag, mën naa showbiz moom, mais wàllum loo xamante ne réalité suñu culture, loolu du ma ci dugg, xalaatuma ko. Loolu du ma ci dugg. Comprendre nga? Waaw, xëy na ñoom ñi nekk Europe nag, ñoom jaral na leen loolu, parce que ñoom ci loolu la ñuy dund. Il faut ñu fay seen appartement, il faut ñu fay connexion, il faut ñu lekk, il faut ñu naan, amuñu liggéey, amuñu dara. Parce que tey góor jigéen ñi dëgg la bëri nañ Sénégal, am na góor jigéen yoo xam ne nekkuñu Sénégal, mais tey jii par exemple man ci li ma leen xam mooy ci liggéey. Mën nga ne sax ñi man xamoon ma leen góor jigéen, mais tey jii am na ci ñoo xamante ni ci TikTok bi rek lañuy nekk, fa la ñuy fanaan, fa la ñuy yendu, maanaam seen xol neexut, ba pare ci la ñuy liggéey. Ba pare dañuy influencer xale yu bëri. Kooku nag yow sa genre gi di xeex loolu, munoo leen neex. Ba pare nag ni ñuy jëlee ay bal di ko wax ci yow, noonu la ñuy jëlee mystiquement di ko yable ci yow, noonu la ñuy jëlee tamit physiquement di ko yable ci yow. Voilà, noonu la demee.
Lu leer nga wax.
Mais man ragaluma ko ma saaga, ragaluma ko ma commentaire. Man dëgg moom fu ma fekk fa la may bàyyi, wax dëgg Yàlla. Ak koo mën a doon, Yàlla ak yonent bi ñoo fi nekk. Ak koo mën a doon rek, Yàlla ak yonent bi ñoo fi nekk. Amul benn sëriñ boo yee ci biir bàmmeelam.
Bon.
Ah, du sëriñ Alaaji Maalik.
Loolu Loolu man loolu
Yaa ngi may dégg? Du borom, waaw. Du maanaam du sëriñ Alaaji Malik, du borom Tuubaa ngay yee Waaw.
Man gis nga loolu rumeur boobu noonu. Man jot naa si sax quoi. Je pense que connexion bi dafa rawante de. Ma ne Rumeur boobu, je pense jot naa si sax parce que xamal nañ ma ne ñoom am na lu ñu encaissé, mais nag xamuma nag source bi fan la jóge.
Waaw, dafa rawante.
Mais xamal nañ ma ne ñoom encaissé nañ xaalis pour que ñu attaqué ma, pour jéem a décrédibiliser.
Effectivement.
Man jot naa information boobu noonu quoi. Mais bon, moo tax sax booy faral gis nga def nañ 4 jours yoo xamante ne man leen doon def live, 4 xaw ma 5 jours. Lépp la Kàngam. Semaine Yàlla nga téye nit ki di ko liveal parce que moom dafay xeex góor jigéen, te aussi yow xeex góor jigéen donc arrangé wu la. Xam nga loolu aussi tamit mu nekk loo xam ne sénégalais yi ñoom ñoo si war a jëlal seen bopp, am si fula bu mat sëkk, xam ne que diw moo ñu yàqal, diw moo ñu defaral, mën a ràññee bu baax a baax. Parce que ñoom aussi tamit dofuñu. Yow sëñ Bare, ni nga ko xamee nii, sénégalais ñoom xam nañ ko noonu bu baax a baax a baax. Justement dañ fa dem nii pour divertir, mais ñoom c'est-à-dire mënuñu fexe ba yàq image wu Lamine Kangam pour que li muy xeex mu bañ si am ndam. Parce que sénégalais ñoom seen jëm bopp ñoom jàpp nañ Lamine Kangam te duñ ko bàyyi. Xam nañ noonu la demee parce que xam nañ li ma leen mën a apporter, xam nañ ne que combat bi dama ko gëm, du dara lu du lenn loo xam te ne maa ngi ko ciy séntu si biir lu dul rek ndam. Ñoom xam nañ loolu. Voilà.
Lamine, kaama yee la ci benn mbir. Gis nga tey borom Touba mi ñu war a màggal ni ci safar gi moo ñu gën ci côté yëpp. Bi mu bëggee porté combat bi, ay mbokki boppam ci boppam ñoo ko génnee. Maanaam yow bul ragal ku la saaga ndey ci internet bi.
Dëgg la.
Boo dugalee vidéo na commentaire yëpp négatif, boo mënee like sax na nga like.
Dëgg la.
Loolu bu mu la teree yokkat, bu mu la teree arrière maître, yow lépp looy xeex na nekk dëgg, taxawal ci dëgg. Incha Allah rabbi, jàmm ak salaam rek ngay am, jàmm ak salaam rek ngay am.
Dëgg la.
Parce que wax naa la ko sànq, man zanna xayrallah yuxni aw yadur fa zaaka fii daarin su kadir wadur. Njëriñ ak lor, Yàlla suñu borom rek moo ko yor, joxu ko mbindeef. Loolu borom Tuuba moo ko wax.
Dëgg la.
Amul nit bu la mën a rey yóbbu la yomal xiyam, amul nit bu la mën a tere li Yàlla suñu borom wala ak yow mu jox la. Day fekk mu neex Yàlla. Jëlal sa mbir yëpp nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Nit ñi kuy dem la ñuy bañ a gis.
Dëgg la.
Yow da nga def, defoo dara, da li nga def defoo lu dul dénoncé. Da nga dénoncé, te li nga dénoncé ay nit ñoo ñëw taxaw wax la ko. Te man jàpp naa ne ay góor, bu doon ay jigéen sax ñu ne saytaane la wala saytaane jàpp na leen, mais ay góor, góor Yàlla, man ay góor jàpp naa ne ñooñu saytaane mun leen jàpp, rawatina yow ki nga xamante ni nitu daar la, yow yaa ko yar. Pour fu la nit mës a gis, gis la ak moom, fu ne nga ànd fa ak moom. Kooku bu ñëwee taxaw wax tamit, gars yi nan bàyyi caaxaan yi, nan bàyyi tappale yi. Am na ñoo xam dañuy wax ngir seen poos. Man gis naa ci koo xam ne taxaw na wax naan man tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa doon jàng nangam. Li muy wax yëpp ngir poosam la, parce que man jàngkat laa, nekk naa jàngkat, xam naa ne jàngkat yu bëri gëmuñu ñaari salaamaaleykum. Dañuy sol koppati, sol seen yére grand mbubb, nga jàpp ne lool la, fekk ne gëmuñu ñaari salaamaaleykum, seen poos moo leen fa ba. Maanaam man yooyu ferñeentew ma.
Dëgg la.
Parce que man dama ko gis, gisati ko. Man dama dugg ci kaso bi, ñu ciy jiiñ ay nit kilifa, di leen fi jiiñ nangam ak nangam, ñoo def nangam, ñoo violé ay nit, taxaw ne non nangam, loolu du dëgg. Yaa ngi may dégg? Ñu taxaw ne non, loolu du dëgg effectivement. Mais effectivement biñ demee ci kaso bi dañ fa daggale daggale wat te ay kilifa nan te nekk ay murit, ay murit pire nag, ay murit sadix. Yaa ngi may dégg? Lu xew ci yoonu murit dañ lay Te pourtant noonu la demee.
Dëgg la.
Mais man du ma promouvoir yooyu te du ma défendre yooyu. Du ma xam dëgg ba pare naan lii du dëgg, du ma def loolu. Man nekkuma ci caaxaan yooyu. Te jàpp naa ne yow it li ngay wax nii ak li ngay dox nii, jàpp naa ne nekkul loo créé wala ña la ko wax nekkul lu ñu créé. Parce que yow imagine yow nga jël tey
Non, moom déggoo li may wax, gis nga sëñ Bara. Man sama jëm bopp, man Lamine Kangam, amul kenn koo xam ne mos naa la porter sa combat, ma laaj la un franc, fukki dërëm.
C'est-à-dire combat bi mosuma si lekk fukki dërëm. Au contraire, man maa siy dépensé, man maay def. Su ma waree dem ay marché, ma jël sama xaalis, ma jënd sama essence, xam nga, daw dem. Ah, su ma waree def ay course, ma def ko. Lépp te lépp ci combat bi. Ah, te nekkul ne que lépp laay fësal yu ci bëri. Est-ce que xam nga man sëñ Bara, est-ce que xam nga man damay jàpp borom ñaari tur, ma gis ne que mineur la, si âge jàng la toll, gis ne dafay jàng, damay def recherche ba xam këram, damay dem gis ak papam ak yaayam. Billaahi wallahi wataalaahi laa waat, billaahi, Yàlla bu ma fekkee suba wala lii combat bi, Yàlla naa ci jaaree yàqu. Damay jàpp nit borom ñaari tur, ma gis ne que kii dafa toll ci âge dem jàng, pour bañ a yàq àddunaam, pour bañ ko divulguer ci réseaux sociaux yi, damay dem def recherche moom, dem ba gisee ak ay parents, waxtaan ak ñoom. Bu dee audio laa am si moom, ma tegal leen ko ñu sitaan. Bu dee vidéo laa am si ñoom, ma tegal leen ko ñu sitaan, ñu mën a tegaat xool ak xool fu ñuy tegaat seen doom. C'est-à-dire maa ngi liggéey lu bëri loo xamante ne si mbirum borom ñaari tur di ci xeex bi, maa ngi ciy liggéey lu bëri loo xam ne Sénégalais teguñu si seen bët, te du ma leen ko sax wan. Du nekk loo xam ne dama koy jël di ko filmer wala ma médiatiser ko, non, non, parce que avant tout xeex bi dama ko def pour sama bopp, parce que man sama jëmm bopp, man mi jullit laa aqan, te daf ma war ma xeex borom ñaari tur. Donc dama ko defal sama bopp ba pare. Voilà, c'est ça, loolu la.
Léegi
Amul dara dara loo xam ne maa ngi koy séntu ci xeex bi, du un franc, un franc.
D'accord, li ma la bëggoon a laaj mooy yow dafa am ñeenti góor ñoo xam ne dañoo ñëw ci yow, contacter la, wax la seen naqar ñoom, wax la ñoom li nga xam ne ñoom dañ ko dund.
Mais Suñu bara boobu dañ ne woon dañ koy bàyyi noonu quoi, xam nga. Comme
Waaw, d'accord, non, man kay tudduma turu, effectivement tudduma turu kenn, waxuma kenn, damay laaj rek, dama bëgg a leeral point boobu rek. Maanaam ñeenti nit dañ ñëw ci yow, contacter la, wax la li nga xam te ne ñoom seen naqar la, moom la ñuy dund.
Waaw, am na kay, am na ñu ko def quoi, am na quoi.
Waaw, léegi xam nga, parce que dama dégg ay nit ñu taxaw naan ñooñu lan moo tax duñ wane seen kanam, wane seen lii, mais ñooñu mënuñu wane seen kanam parce que ñooñu tey mënuñu dund loolu ni mu méttee. Tey ñuy taxaw di wane seen kanam, fu ñu romb ñu leen di joxoñ. Non seulement ñi nga xam ne dañoo war a toll ci ñaan soxna, pour ñu dem fenn di ñaan soxna, yaa problème. Am na ci ñoo xam ne tey, est-ce que ñoom bu dee loolu ñu leen doon def dëgg la, est-ce que ñoom bàyyi nañ ko ba léegi? Est-ce que nekkuñu di ko continuer parce que mënu tàmm nañ ko? Am na ci ñoo xam ne est-ce que feebaruñu? Am na ci ñoo xam ne est-ce que tey buñ toogee seen buti du bàyyi, nga xam te ne foo ñu toll dañuy tuuti. Donc sénégalais, il faut ñu xalaat tuuti, nekk ñooñu seen place. Maanaam buñ dégg teel rek na damm na far benn côté, buñ dégg teel rek ne far benn côté, déedéet, parce que fii lu ne am na fi, adduna yàgg nañ fi gis lu ne. Donc ma jàpp ne kon Lamine, yu mel noonu boo ci dee duggati, nañ ci am preuve bu leer nañ, teg ko ci taabal ji, parce que nekk na loo xam te ne tamit aussi dafa xaw a sensible.
Maanaam Non, loolu sëñ Bara, loolu dama lay bàyyi kii bi rek, dama lay bàyyi wax ji rek, parce que loolu moom yaakaar naa du ma si ñëwaat. Comme naa si point de presse, xam nga, wax ak Sénégalais, wax naa leen lu leer la ñu mën a dégg. Donc ñoom xam nañ sama position, xam nañ côté bi ma taxawee. Soit kon lenn rek mooy mën a nekk, soit tay taylu bañ a comprendre li ma wax, xam nga, wa ilaa, xam nga, nekk naa féex rek. Mais li ma wax, li ma doon wax, wax naa ko si point de presse bi, te yaakaar naa ne si li ma wax, li ma argumenté teg ko, loolu noonu, c'est-à-dire doomu aadama mënu ko dindi quoi, amul kenn ku ko mën a dindi.
Non, li ma Bëgg a laaj, parce que man yow laa àndal, man maa ngi ak yow, mais dama ne est-ce que yow bi ngay wax loolu tamit aussi am nga preuve, ne nga ñiri preuve bu leer nañ?
Loolu kese la.
Parce que man ay nit dañ may contacter léeg-léeg: "Ah, sëñ Bada Kéemaan, cas bi damaa bëggoon nga wax ci nii, damaa bëggoon nga wax ci kii, daf ma yoreel xaalis." Man la li ngay wax ni bala ngay continuer ak man, envoyé preuve bi ma xool ba pare, parce que sénégalais yi am na ñoo xam ne mooy loolu, yaa ma gën a xam. Ma ne est-ce que yow bi ngay dugg ci combat bi, est-ce que yow am nga preuve yoo xam ne nee nga ko ñirip téye ko ba pare?
Sëñ Bara, loolu du ma si mën a wax quoi, parce que waxoon naa la ko, parce que lii yëpp boobu, xam nga, tegaloon naa la ko quoi, newoon naa la, xam nga, bugguma si wax quoi, bëgg dinaa ñëw si émission bi si sa live bi, mais bugguma si wax quoi.
Non, man moom Déedéet, man kay waxuma ci loolu. tudduma turu kenn.
Non, mais Tuddoo tur, mais ba tey yaa ngi ci situation bi quoi, yaa ngi ci situation bi.
Waaw, mais d'accord.
Man mii man mii aussi tudduma tur.
kon ma laaj beneen, kon ma laaj D'accord, kon ma laaj beneen bal, voilà, merci beaucoup. Kon ma laaj beneen affaire, maanaam est-ce que yow yi ngay xeex, yaa ngi ciy am preuve ba pare door koo xeex, wala da ngay dégg teel rek daal di attaquer?
Non, du ma dégg teel rek damay téye preuve, dama jox preuve bu leer nañ ma soog ma soog la porter sa combat.
Da ngay am preuve. Da ngay am preuve.
Boo tegul sama loxo preuve bu leer nañ, du ma la porter sa combat, parce que nit yàgg na ñëw si man sax ba ci fii nii, ba ci xam nga, animateur ak wala tiktokeur yi ñëw ne ma diw mi borom ñaari tur la, dafay def nii, dafay def nii, day jël appartement fii koñ bi. Mais du ma tënku si loolu. Li ma mën a téye sama loxo moom mooy preuve.
Ah, parce que xam nga déjà loolu daloon na la fi, yaakaar naa, sa diggante ak Tapi, ba yéen ñaar ngeen dem ci police.
Loolu Loolu musul demee noonu. Sama diggante ak moom musul demee noonu. Sama diggante ak moom, xam nu mu demee boobu, mën naa si ñëw. Sama diggante ak moom, dama jëloon photoom, jël photo Zal Mbaye, photo Biggi ak photo Papichou. Ma ne quatre images, un mot. Sénégalais yi, wax leen ma seen xalaat si commentaire yi. Sénégalais yi nag ñoom ñooy ñëw wax li nekk ci seen xalaat. Xam nga loolu man engagé wu ma. Man moomu ma sénégalais yi, moomu ma seen propre perception. Ñoom ñooy xool lu leen neex, ils sont libres de commenter ce qu'ils veulent, ñoom ñooy xool. Léegi nag bon, après par la suite moom ki nga wax noonu ci la décidé moom mu porté ma plainte. Ba ma bi ma porté plainte aussi, ba ma demee ñu ne ma diw nee daf la porté plainte, nee na da nga taf photom di ko jiiñ borom ñaari tur. Ma ne nan ma génneel fan laa waxee ne que moom borom ñaari tur, ndax li ma wax si vidéo bi moom mooy quatre images, un mot. Sénégalais, wax leen ma seen xalaat si commentaire. Donc kon bu fekkee dañ ko jiiñ borom ñaari tur, si commentaire lañ ko waxee, mais du man Lamine Kanga man maa ubbi sama gémmiñ di traité kenn borom ñaari tur.
Léegi après nga wala
Mu ne ma dañ lay topp mu ne ma dañ lay toppee collecte de données privées ndax image am bi nga jël. Ma ne mënu ma ne mënuñ ne lii nii données privées la, ndax moom moo publier image am, moom personnalité publique la te moo dugal photo am publiquement sur les réseaux sociaux. Donc nekkatul collecte de données privées. Affaire yi kay mujj na doon public mais nekkatul privé. Ñu ne ma ok, si réseaux sociaux nga ko jëlee. Ma ne waaw. Ñu ne mais moom am na droit léegi sax, moom image am comme moo ko moom. Mu ne yow bul ko taf quoi. Ma ne amul benn problème, mën naa dindi vidéo bi. Ñu ne ma ok, dindil vidéo bi. Moom aussi tamit mu ne bon, man xam nga rek li ma la toppee rek moom mooy xam nga rek nga supprimer sama vidéo quoi. Bëgguma sax dem ak yow ay tribunal, affaire yooyu noonu. Su ma sañoon sax coow bi yam fii nii, xam nga yow nga dindi vidéo bi rek. Ma ne ko amul benn problème. Fekk maa ngi woon ak sama avocat, maa ngi woon ànd ak sama avocat Maître El Hadj Diouf. Ma ne amul benn problème.
Kan moo
Am ma dindi ko, sama avocat Maître El Hadj Diouf, non, sama avocat. Kenn jëlalu ma ko.
Kan moo la ko jëlal? Kan moo la jël?
Kenn jëlaluma ko. Kenn jëlaluma ko. Maître El Hadj Diouf, su ma ko soxla woon suba suba incha Allah ma damay jot si moom, wala tey si guddi su ma ko bëggoon gis diggante daf may yomb. Foofu laay waxee ak yow. Léegi.
Mais Tapi Tapi bi mu lay porté plainte, lan moo tax mun la woon a woo téléphone rek ne la dindil vidéo bi, wala ñoom boobu woo naan la?
Léegi Noonu la demee, noonu la demee. Loolu la ba parce que agent boobu nee na ma moom nee na woo na la téléphone pour wax la ne la nga supprimer ko. Ma ne ko kii man ak moom mosuñu déggante, mosuñu am interaction man ak moom. Ba ci boo demee si TikTok bi sax amul sax benn message boo xam ne mosuñ ko seq man ak moom. Donc kon bu fekkee wax na ni que wax na ma ma supprimer photo am, non, waxul lu am. Man sax wax naa ko, dinaa ko yow bu fekkonte ne da nga ma message nga xamal ma ne da nga bëgg ma retirer sa photo, ma ne yow duñu yegg fii yëpp, procédure yu guddi yi nii yëpp di taaral suñu bopp. Mais après ma dindi ko. Bi ma ko dindee aussi tamit, bi ma ko dindee tamit, xam nga mu ne ma xam nga comme voilà affaire yi, vidéo yi dem na ba pare, su ma sañoon nga may ma vidéo boo xamante ne damay ànd ak yow, comme ça mu defar sama image quoi, mu defar image am quoi. Mu ñaan ma pour man a moom ñu def vidéo pour que mu defar image am quoi, parce que nee na am na lu si yàqu te loolu aussi tam c'est compréhensible. Ñun ay jullit lañ te yéenewu ma ko lu bon, yéenewu ma yàq deram. Ma ne ko amul benn problème, mën nañ taxaw ñu def vidéo ensemble, ma may la loolu, amul problème.
Dëgg la.
Parce que nag parce que sëñ Bara, ñu bëri dañuy juum foofu noonu, ñu bëri dañuy juum foofu, dañu foog ne que vidéo bi dama ko def te neexuma. Non, non, est-ce que xam dañuy toog daf ne balaa moo retirer plainte bi damay accepter def ak moom vidéo ba pare, wala man ma def vidéo rectifier ba pare. Ma ne ko du ma ko def. Ba ci kii yor enquête bi daal ne non, non, li mën a am moom mooy soit da nga koy baal ñu nga retirer plainte bi, wala soit ngeen dem ñu topp procédure bi tribunal rek, mais amuloo droit pour chantage ko si dara. Ma ne ko du ma ko def. Mu ne mu daal ne garaawul, donc kon mu ne garaawul, donc kon garaawul na retirer plainte bi rek. Ñu retirer plainte bi rek, mais dañu wàcc ci suuf quoi. Xam nga rek sama yaram daw quoi, en tant que jullit, ma may ko vidéo boobu noonu.
D'accord. Lamine, li ma bëgg a laaj, Lamine, yow da ngay tux?
Dama niru kuy tux? Dama niru kuy tux?
Loolu dama gis ci commentaire léeg-léeg rek ñuy bind loolu: Lamine na bàyyi yàmba, Lamine nangam. Damay laaj rek, question la rek. Bu la intéressé bul tontu. Damay laaj rek.
Du ma tux Du ma, non, non, du ma ko def. Moo tax du ma tux, du ma naan, du ma def dara.
Lucide man, café rek laay naan. Café.
Lucide Man.
Café rek, café rek moo ma sonal.
Mës nga am problème bopp Dem Mës nga am problème bopp dem fan wala?
Café rek moo ma sonal. Café. Musul am. La moo tax loolu, la moo tax question boobu?
Musul am.
Pourquoi?
Non, damay gis commentaire rek moo tax ma lay laaj. Léegi yow Lamine, fi mu toll nii, est-ce que yow sa xel fi mu toll nii ak li fi jot a xew ak coow li ni mu bëree, est-ce que yow sa xel fi mu toll nii tranquille na, yaa ngi normal? Amoo Frustration wala di stressé wu toog xalaat?
Waaw, bien sûr, maa ngi normal. Ba sëñ Li tax ma nekk di normal, maa ngi normal bu baax a baax. Li tax ma nekk di normal, c'est parce que man amul dara loo xamante ne man def naa ko.
Parce que dama dégg am ñuy Da ngay dégg commentaire yi, am ñoo xamante ne dafa mel dañ lay topp ci commentaire yi naan Lamine moo rey diw, Lamine moo rey diw, Lamine moo rey diw. Or que yow, est-ce que loolu yow boo toogee di xalaat, est-ce que yow loolu ak effectivement ni affaire yi demee, li nga doon dénoncé, mu am mort, am ay famille, am ay nit, kilifa diine ñëpp jug, est-ce que yow loolu attan nga ko sa bopp yow tranquillement? Est-ce que Lamine il est tranquille?
Li tax ma wax la ne la man maa ngi si jàmm, maa ngi si salaam. Boo ma xoolee sax xam ne maa ngi si jàmm. D'après boo liiree, bu dee xam nga doomu aadama ni may communiquer ak yow, tu sens que ne kii mi ngi si jàmm quoi. Tu sens que nit ki mi ngi kii di wax ak yow mi ngi si jàmm, mi ngi ci salaam, c'est-à-dire amul dara loo xam te ne mi ngi ko yanu quoi psychologiquement. Parce que xam la moo tax amul dara loo xam te ne man def naa ko loo xam te ne waruma ko woon def. Ci li nga xam te ne ci laa nekk moom mooy sama rôle d'activiste. Man, je suis un activiste. Dans mon rôle d'activisme, dans mon rôle d'activisme, ci loolu laa toog nekk ci ba nga xamante ne tey jii sama mission jeex na, ma décidé def sama point de presse, xam ne man sama mission jeex na. Ici yaa ngi comprendre? Donc man li ma doon xeex, c'est-à-dire jeex na. Dama doon xeex pour justice am, donc affaire yi mujjul am, donc kon parrainage fu mu toll nii, man fi ma war a yem foofu laa yem quoi, c'est-à-dire franchir ma ay étapes yoo xamante ne man waruma ko woon laal, soit laal defuma benn affaire bu illégal boo xamante ne tey jii sama rôle d'activisme permettre ma ko.
Kon yow boobu léegi Kon bi affaire bi amee ba léegi nii, kon police woowu la, kenn woowu la yow?
Non, lan moo tax yoon di ma woo, sëñ Bada?
Non, damay laaj rek, damay laaj rek.
Moo tax yoon di ma woo? Man tooñu ma kenn, sëñ Bada. Sëñ Bada, man tudduma turu nit, tafuma photo jàmbur.
D'accord.
Lan moo tax yoon di ma woo?
Léegi ñeent Ñeent ñi nga xamante ne, d'accord, ñeent ñi ñëwoon ci ñëw yow, ñoom police woo na leen wala police woowu leen?
Tooñu ma kenn. Non, loolu moom wax dëgg yàlla, ah, damay bàyyi ba nga xamante ne war naa si mën a communiquer, ma communiquer si. Waaw, mais ñooñu ñooñu tey jii yow ñooñu, yow ñi ngay wax noonu, ñoom est-ce que xam nga ñi ngay wax noonu ñoom, c'est-à-dire ñoom dañu dem porter seen plainte, dañu dem porter ji plainte ñooñu.
Ah, mais li ma bëgg a xam
Yoon moom moo leen jël yóbbu leen, defal leen certificat médical. Bi leen defalee certificat médical, certificat médical yi génn.
Kon du ñoom ñoo yóbbu seen bopp dem def certificat médical, mais yoon moo leen yebal ñu dem.
Yoon moo leen jël yóbbu leen ñu dem def ko. Est-ce que yaa ngi dégg affaire bi? Affaire bi génn daal.
Non, police du
Xam nga bu fekkonte ne tey jii nii ñoom ñoo jëlee seen bopp seen engagement dem defi di certificat médical ba pare dem yóbbu ji, bu boobaa mën nañ ne dossier yi mën nañ ko falsifier. Est-ce que yaa ngi comprendre? Wala mën na nekk complot.
Waaw, loolu laa xalaat man, loolu laa xalaatoon, loolu laa xalaatoon effectivement.
Mais tey jii nii yoon Yoon moom moo leen jël yóbbu leen ñu dem defe ji certificat médical si boppam yoon.
Ok, kon ndeke li nit ñi di talli talli di wax, ndeke kon yoon moom mi ngi liggéey liggéeyam, daf cee boolewul wax. Ndeke kon ñun police ak justice bi ñoom ñi ngi liggéey.
Noonu la demee nag.
Kon ñun ñooy nekk di talli talli ci réseau yi di wax ak di laayfal nit ñi ak di leen taf, mais police moom ak justice moom ñi ngi liggéey.
C'est ça.
Parce que man dama jàppoon ne ñoom ñeent ñoo dem hôpital wut seen certificat de médical ñëw déposé ko police. Parce que en général noonu lay demee, mais musuma xam ne police dina jël nit yóbbu ko mu defal ko certificat. Est-ce que tamit noonu la demee? Parce que loolu, est-ce que police dina ko def? Police ma yaakaar boo déposé sa plainte danaa la demal indi certificat médical, nga dem hôpital ñu defal la certificat médical nga indi ko.
Section de recherche la. Section de recherche la lañ dem, section de recherche moo leen yóbbu.
Moo leen yóbbu.
Section de recherche moo lañ dem ñu yóbbu leen, defal leen certificat médical.
Loolu kay Ah, loolu kay leer na. Non gars yi, yéen ñiy seetaan, 1700 personnes ñoo ñuy seetaan. Ñun ñëpp, ñun Sénégal la nekk, daw ñu dem Europe nekk suñ ginnaaw téléphone di live di saaga ay day wala di taf n'importe qui nga xam ne police wala nangam. Ñun ñi ngi Sénégal.
Lu mu wax luñ xamut, li muy wax xam nan ko ci lu leer na ñuy dox, parce que suñu kër yi na ñuy laay fi, man sama kër laay laay fee. Donc man du ma wax lu ma xamut, du ma dugg ci lu ma xam. Lii ma ko laajoon nekkoon na lu lënt sama xel, nekkoon na tamit lu lënt sama xel waa team, parce que ñi boobu léegi ñu ngi may envoyé message di ma woo. Donc nekk na lu lënt seen xel. Man dama jàppoon ne ñoom ñeent ñoo dem hôpital wut seen certificat, mais comme police moo leen jiital, yoon justice moo leen jiital dem def seen certificat de médical, ñu xool leen ñoom ñeent ñëpp, ñoom ñeent ñëpp, maanaam certificat médical yi. Lamine, loolu laa bëgg nga ñëw ci lan la certificat de médical yi wax.
Waaw, dafa dëggal li ñoom lu ñu wax, muy que maanaam dañ ne kilifa diine bi leen doon jàngal daf leen doon sëyee ginnaaw, et aussi ñoom aussi tam dañ daan sëyee kilifa diine bi ginnaaw, daf leen daan forcer pour ñu di ko def. Donc kon bu fekkente ne section de recherche dem na pour convoquer ko pour mu ñëw wuy si leen, c'est pour que ñu defal ko test médical pour xool ndax li xale yi di wax dëgg la.
Ah.
Mais convocation boobu noonu, convocation boobu mu waroon wuyu ji pour que ñu mën a passer cette pour que ñu mën a def test médical bi, moom la raté ba mujjul ñëw quoi.
Ok, non, loolu koy vraiment, loolu Lamine leer na, loolu leer na naaj. Léegi Lamine, pour temps bi bañ a bëri, parce que man tamit dama lay respecté, je te respecte beaucoup, wax dëgg Yàlla. Pour temps bañ a bëri, mu bañ a jël sa temps lu bari, 30 minutes nan waxante woon, tu vois. Wax dëgg Yàlla, maa ngi rafetlu lii bu baax, parce que bu tey mënoon naa la invité nga ne doo ñëw, xamante wu ñu tey noonu doogu déggante, waaye gën naa laa jàpp Lamine, di la wax ne maa ngi sa ginnaaw. Bul ragal ku la xoqatal, bul ragal ku la saaga ndey, bul ragal ku la commentaire, ndax lu baax ku ko mos a xotti, lu ne di nga ko dégg ci réew mi, lu ne di nga ko fi dégg ci réew mi. Donc gën a la nekk sa yoon nga dem. Looy waxati comme nii, amal preuve yu leer, parce que li nga wax moom preuve mënu ko weesu, ndax bu fekkee ne booy ñoom police ci boppam moo leen yóbbu, teg leen seen oto, yóbbu leen, ñu defal leen certificat de médical, mu indi leen. Loolu yaakaar naa ne ay trucage amu ci. Loolu yaakaar naa ne ay lobby mënu cee nekk, amu ci, parce que diina ji Sénégal mi ngi dox. Diina ji mi ngi dox bu baax a baax a baax. Diina ji amul benn problème ak kenn. Daara yi mi ngi dox, daayira yi ñi ngi dox. Mais nga ku fi yor sa lu ne weng tamit, bëgg fee indi lu ñaaw wala bu ko fee def, ay nitu saytaane taxaw nekk ci réseau yi di la commentaire lu bon wala di la commentaire lu ñaaw. Boo ragalee gëmoo Yàlla, Lamine. Boo ragalee wala nga daw yootaa, gëmoo Yàlla. Fii Yàlla moo fi nekk. Yaa ngi may dégg? Xam nga lu bon, hypocrite moo bon, parce que ki hypocrite du tranquille ci conscience am. Mais lépp looy wax rek na la leer te na doon lu dëgg te na doon lu tegu. Man lii laa wax. Mais bul faale ay commentaire yu négatif ak yooyu. Borom Touba fekk nañ ko mu toog, ñu këf kaalaam ba ma ko mu dugal ko ci nekk ay pont jam ko ba mu sar, te yow eggoo foofu, te loolu kenn du la ko def, parce que sa góor nga, ku la kar tamit jàkkaarloog yow nga jaay ko sa bakkan. Yaa ngi may dégg? Ku la jege wala nangam wax la lu mu la tax nga jaay ko sa bakkan. Ci réew mi nga dëkk yow, dawoo dem France, dawoo dem Amérique, c'est yaa ngi Sénégal, amoo sens interdit, fu la neex dem. Kon bul déglu doomu cange yële nga xamante ne ña nga ba France, ah, munuñoo ñëw. Kaliphone Sall nga xamante ni jabar ji da koo génne parce que lan, ànd naag Pape Mbaye, mu bett leen, xam ne kii góor jigéen la, jabar ji bàyyi ko. Jabar ji du ànd ak góor jigéen, du yàq, du nangu ñu yàq ay doomam, mu génn ko ci biti. Te ba mu ko génnee, dan ko daf doon ket, ñu wutal ko 6 millions, ketal ko pour mu mën a am appartement. Kon jàpp naa ne Lamine, kon ñooñu doo leen nawloo te dara jarul lool, parce que nit dëkk bi nga xamante ne fa nga war a teddee muy France, fa nga war a amee muy Europe, loolu ñëpp xam nañ ko. Ku bëgg a tekki da ngay dem Europe. Nga dem ba Europe bëgg appartement, taxaw ci live yi ñu lay ketal ba nga am 6 millions, jël appartement, nga dem jigéen encore fataat la. Loolu yaakaar naa ne kooku dund googu dee sax moo ko gën. Loolu mooy dëgg-dëgg yara daal. Yaakaar naa ne ñaanoo Yàlla loolu, ñaan nga Yàlla yaa ngi ci réew mi, heure boo waree génn di nga génn, heure boo waree dugg di nga dugg. Pape Mbaye ci boppam Stéphanie la tudd, Stéphanie la tudd biir Amérique. Jël na doomu Koura Macky, waxoon naa ko sànq, doon ko yàkkataan ba Koura Macky yóbbu ko police. Man ci télé laay waxee, doon ko dagg dugal ko fu ne ba mu yóbbu ko police. Yaa ngi may dégg? Kon jàpp naa ne ñooñu dun ay law, ñooñu dun ay nit ñu baax. Dañ leen di fay saa su ne ñuy live. Gis nga ko Aziz Dabala bi mu fi deewee, bi ñu ko rayee, mu jël Nabou Leye naan lay lay, parce que li Nabou Leye xam ci cas bi moo bari. Buggutoon Nabou Leye génn parce que li ko Nabou Leye lee xamal moo bari. Enquête bi nag mi ngi dox, mi ngi en cours. Man nee naa la du ma ci sori, mais booy yooyu rey Aziz Dabala, Pape Mbaye ci boppam xam nan, man xam naa, du ma ci sori parce que enquête bi jeexul. Damay bàyyi ba enquête bi jeex. Bu boobaa ngeen xam ne Pape Mbaye c'est un criminel. Pape Mbaye c'est un criminel. Sénégal, Amérique googu lay nekk, di nekk Dubaï, di fi génn ak ay góor jigéen, di leen fekk Gambie ñuy tasanteeg ñoom, mu am problème ak ñoom. Yaa ngi may dégg? Yónnee ay nit ñu rey ba pare, mu nekk ci live bi di tal-tal di wax.
Loolu nag, incha Allah rabbi, dina leer, te bu leeree Sénégal yëpp dinañ xam ne Pape Mbaye, c'est un criminel. Xol bi mënta neex parce que mënul ñëw Sénégal. Koo xamante ni dafa changé awra góoram, awra góor bi mu yor da koo changé poosé ci bu jigéen. Fu mu toog dégg naa mi ngi xeex, mi ngi xeeñ, am odeur rek lay xeeñ. Loolu yaakaar naa dara jaru ko ci àdduna. Góor jigéen mën nga nekk góor jigéen, mais tanta ci ba ci di dem Dubaï ñu di la changé sa jon bi, defal la ko maanaam bu jigéen. Loolu xam ngeen ne ñaaw na. Moo tax chaque instant ngeen gis ko mu voyagé dem Dubaï, parce que chaque ay weer il faut mu dem Dubaï, gars yi nettoyé ko, fajal ko ko, mu mën a delluwaat, parce que bu dul loolu day exposé. Mi ngi xeeñ, mi ngi xasaw, doy na waar, mënta nekk ak kenn. Kon jàpp naa ne kooku xolam mënta neex ci Sénégalais yi. Non mais c'est vrai, dama leen a xam, man dama leen a xam, moo tax dama leen a xam, dama leen a xam. Yow tey jii ñaanoo Yàlla am jabar.
Dëgg nga wax.
Ñaanoo.